Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar buñ mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Mbàkke, yaa waral jaajëf. Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Mbàkke, yaa waral jaajëf. Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Mbàkke, yaa waral jaajëf. Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Mbàkke, yaa waral jaajëf. Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Mbàkke, yaa waral jaajëf. Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Mbàkke yaa waral jaajëf, yaa waral nu naan jaajëf ci borom Xelkom, jaajëf. Jaajëf borom màggal gi, jaajëf. Jaajëf Mbàkke, yaa waral jaajëf. Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf borom màggal gi, jaajëf. Jaajëf borom màggal gi, jaajëf. Jaajëf Mbàkke, yaa waral jaajëf. Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf borom màggal gi, jaajëf. Jaajëf borom Masalik, jaajëf. Jaajëf Mbàkke, yaa waral jaajëf. Mbàkke yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf borom Masalik, jaajëf. Jaajëf borom Masalik.
Ñi la bëgg te gëm te la raw, ñi la safoo dunu daw. Ñun yaay sunu tiitar, sang yaaram. Ñi la bëgg te gëm te la raw, ñi la safoo dunu daw. Ñun yaay sunu tiitar, sang yaaram. Sëriñ Saaliw lanu am, laqul xol bu ku ko xam. Mooy leer googe daj fu ne yaaram. Lamu doon lamiñ tudd ko, ci xiyaas yi xel daju ko. Loo jiiñ mu tiim loolee lépp yaaram. Waxandeem jëli fa desoon, Bamba ngoor na pay ya disoon. Moo dem del seen nenu may Saaliw. Cant gi nañeel ki ko moom, Moodu Mbàkke yaa di borom. Yaa tax ñu taaral njortu fa yaaram. Li katan xamul nga nu jox, li pëseef mënul nga nu jox. Yaa gaawal dox yépp fa yaaram. Sëriñ Saali woy aji bay njëlal na ñépp ma way. Suural nga reggal ñépp fa yaaram.
Ñépp fa yaaram.
Sëriñ Saaliw dee su ko am. Di xalaat ëllëg ak i nax.
Jërëjëf.
Yaa tax mu ñëw lii gëstu ko yaaram.
Gëstu ko yaaram.
Xam sa bopp mooy taxa am. Bul yitteelu àdduna cam.
Jërëjëf.
Day wor te day mbas nañu wuti yaaram.
Wuti yaaram.
Tekki tax ñu tal ko talul. Lu dul Yàlla gor du ko xam.
Jërëjëf.
Kaay leen ñu delloo lépp fa yaaram.
Lépp fa yaaram.
Ndimbalam de mooy yóbbu góor.
Jërëjëf.
Ibra Faal te leer yi la joor.
Jërëjëf.
Moo xam boroomam ràññe fa yaaram.
Ràññe fa yaaram.
Njëkkewul Kajoor bi la bis. Yàgg naag jëmam jëmu miis.
Jërëjëf.
Seen wax yooyee jéggi na yaaram.
Jéggi na yaaram.
Sëriñ Saali woo ñu xamal. Cheikh Ibra di dëggi mbiram.
Jërëjëf.
Mooy lépp mooy fépp mooy lu ne yaaram.
Mooy lu ne yaaram.
Way na la yaaram.
Cey Lamp Faal.
Doomi soxna Maam Seynabu Njaay.
Mooy Baabu Laay.
Jiitu nga leen, raw nga leen.
Raw nga leen.
Ñi la noonu yaaram.
Cey Lamp Faal.
Sëriñ Bamba def ci yow rek ka leen neexul.
Mooy Baabu Laay.
Sëriñ Tuuba ji ku mu neexul.
Ku mu neexul.
Ku mu mën doon Yàlla la neexul.
Yàlla la neexul.
Fekk waaju kenn xamul maamam yow nga seexal.
Yow nga seexal.
Wane nga yaay sañu bu Yàlla ki wéral na.
Ki wéral na.
Xamewul waaso ak fooraase.
Fooraase.
Bés tee fay fii may Yàlla.
Fi may Yàlla.
Lamp Baabul Muridina.
Cey Lamp Faal.
Ngay na dëgën dem ba seer Njaay doon nu limaamam.
Mooy Baabu Laay.
Sëriñ Tuuba ko seexal defar ko yaaram.
Defar ko yaaram.
Ku feem tey barawu Cheikh Ibrahima wan yoon. Mooy jëmmi Sëriñ Tuuba ja budul woon moom fu nu jëm. Dogalam li lanu gëm. Fa Sëriñ Saaliw lanu jëm. Moo wóor te mooy mbir mooma fa yaaram.
Ma fa yaaram.
Mural suni bàkkaar yaay géeju yërmande. Sëriñ Saaliw woo baax tawfeexu jaam ñaange.
Mural sunuy bàkkaar.
Saaliw xule.
Yaay géeju yërmande.
See mama way.
Sëriñ Saaliw baax tawfeexu jaam ñaange.
Cheikh Bamba yow la namoon.
Yow la namoon.
Yaa jar tukkeem ba fa moom. Matal nga yéene yow jàllel sa jàmm.
Laaw barakaatuhu. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen topp seen site internet Khidma TV. Ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak site bu mag bi nga xam ne moom mooy Khidma TV. Tey nag ñoo ngi fi nga xam ne si nii moom mooy Jannatu, ànd ak fondation bi nga xam ne ñoom ñooy Salihina wa Salihat, di ay ndaw yoo xam ne si nii dañuy liggéeyal Serigne Saliou, bëgg Serigne Saliou lool. Ñu ngi nii nag jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Mame Thierno, mu war ñoo xamaleeg fondation bi, présenté waal tamit li nga xam ne si nii moom mooy liggéey bu am solo bi.
Waaleykum salaam waa Khidma TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di ñaanal jàmm barke Seexul Xadim, di am mbégte si fekk si yéen ñu fekk si tey ci bis bi, kontaan ci yéen lool, yàgg gi seen liggéey mu am solo lool. Di leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom def ko ay télé, yokk yokk leen ba ngeen yëg ko barke Seexul Xadim, leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Tey ji nag ku ne xam na ne yàgg nañ koo waaj, mu nekk bis boo xam ne bis bu rëy la si ñun waa fondation Élément Salihina wa Salihat, nekk dayra boo xam ne ay ndaw ñoo ko sos, ay ndaw ñoo ko sos. Biñ ko sosee ci ndigalul Serigne Mouhamadul Mourtada moom Serigne Saliou, ndax ku ne xam na ni ndaw ñi wut nañ Serigne Saliou lool, yàgg nañ fee ñëw fekk si ko fi, waaye xam naa bis bi la suñu borom namoon ñu ñëw siyaare ko si, moo di la 20 février 2022. Fondation bi nag li ko tax a jóg mooy jug rek bëgg aw ci aw yoon te mu dëppook li Sëriñ Tuubaa bëgg, Dëppoog li Sëriñ Saaliw doon suuxat si ñun, dëppoog li nga xam ne moom suñ jëwriñ ji di Cheikh Mouhamadul Mourtada dana nekk bëgg-bëggam. Loolu rek moo tax a jóg fondation bi.
Programme fondation bi, est-ce que mën nga ñu cee dikkal? Bii dafa mel ne du mu jumut mooy seen première ziar.
Waaw, fondation élément Salihina wa Salihat, comme ni ma ko junjee woon léegi rek, dafa nekk fondation boo xam ne li ko tax a jóg mooy ay ndaw yoo xam ne dañoo jóg aw ci aw yoon, te yoon wi doy leen lool. Ñu nekk ay ndaw yu ñu nangoo tegee ci aw yoon, ñu bëgg lu baax, ñu bëgg Serigne Touba, ñu bëgg Serigne Saliou te nangu cee sonn. Fondation bi nag, xam naa bi ñu ko sosee yàggul. Xam naa ren ji moo nekk suñ première siyaar, ñun ñu ñëw jébbal ko Serigne Mourtada moom Serigne Saliou, mu ànd ak bëgg-bëggam te ñu dëppoo ci ak moom.
Est-ce que mën nañu xam nu muy doxee programme? Day am ay rencontre ak yu mel noonu, day am loo xam ne ndax gis nañ fondation yoo xam ne dañuy def ay xel koom. Lan mooy rôle fondation bii nii?
Waaw, fondation bi du ma ni bàyyiwul dara, waaye li mu bàyyi bëriwul, ndax buñ koy doog a sos ñoo ngi jugoon, xam nga xale rek wala nekk gun yenn mag yi, waaye ñu ngi dox doxinu mag, ndax fondation bi gisagu lu mu bàyyi. Lépp lu yoonu murit woote, fondation bi ma ngi koy dox. Lépp lu yoonu murit woote rek, fondation bi mi ngi ciy jéem a dox. Lu ci mel ne Xelkom moom macha Allah, duñ ko wuute benn yoon ba ci Xelkom bi jaar rek. Saa yu ñëwee, fondation bi nan boole leen am lépp luy ay oto ngir dem teew Xelkom, def fab dal, fas yéene ànd ak liggéey bi, taalibe yi sëriñ bi woote, ñi sëriñ bi woo, ngir ànd ak ñoom ba liggéey bi jeex, ñuy doog a ñibbisi. Su fekkee tamit lu jëm ci wàllum dëkk bi la, Touba ci kanam, fondation bi da ciy dagg dagg bu am solo. Par année dana yëkkati lu baax a baax ngir jébal ko waa Touba ci kanam. Su fekkee tamit rencontre la, fondation bi chaque le 5 danañ tànn kenn ci daayira, ci membre daayira bi, ngir fekki ko këram. Bu naagee nan fa jàng xasida, nan fa kuréel, jàng fa alxuraan, ñaan lante jàmm ba baneen la 5. Ba léegi tamit fondation bi dana dox ci wàllum social. Loolu lépp jëwriñ ñi ko jiite danañ ñëw leeral ku ci nekk la la dénk nga leeral ko. Su fekkee ci wàllum social, fondation bi da ciy dox bu baax a baax, du seetaan kenn muy am benn tële. Maanaam képp koo xam dem nga ba tële, fondation bi na la fekk si ci dooleem ak ci man-manam ak ci yéeneem ak ci bëggam. Ndax li ma la ko waxee rek, xale yëpp dañ ko, ñi ci bokk ñëpp dañ ko maasi bëgg, ku nekk jàpp ne yow yaay boroom. Su fekkee tamit lu jëm ci wàllum bennoo gi, maanaam nit am aw xew wala nit am naqar, ndax àddina naqar ak bànneex ñu am, moo xam xewu naqar la, moo xam xewu bànneex la, waaye bu mu ci mën di doon rek, fondation bi dana jël ay nit yoo xam ne dana man lin doon, ñu yebal leen foofu nag ngir ñu ànd ak ki nga xam ne mooy borom xew yi mu aw xewam jeex.
Bu dee ci cadrement zone yi, Touba rek la wala?
Fondation bi yemul ci Touba rek. Xam naa bari na ñi ci ëpp nag dañoo dëkkee Touba, waaye fondation fu ci mel ni Ndakaar am na ñoo xam ne ñi ngi ci fondation bi, fu ci mel ni Mbour am na ci fondation bi, fu ci mel ni Ndar am na ci fondation bi, ba ci Diourbel, ba ci Mbàkke gi, bi ci fu mel ni Italie ak Espagne ak Allemagne, am nañ fa ay éléments yoo xam ne ñoo ngi ci membre yi daayira élément Salihina wa Salihat lan, te ñuy bàyyi xel daayira bi lan te seetaan noonu daayira bi benn yoon.
Ah, ñun jigéen ñi am nañ ci solo lool. Maanaam bu fekkee bu dul fondation sax, lépp loo xam ne nit sumb na ko, jigéen daf cee am cër, daf cee am wàll lool, surtout liggéey bi. Ñoom nag, wax dëgg Yàlla, dañoo neex a waxal lool. Boo gisee ñi fi teew xaw nañ takk lool, parce que am na ñu ñëwul, mais ñi fi teew xaw nañ takk lool. Fondation bi nag, bi ñu ko yëkkatee yàggul, parce que tey la ren la ci suñu première édition, te boo xoolee ñi ñëw xaw nañoo bàyyi. Donc ñi nga xam ne bokkaguñu ci, ñu ngi leen di woo ñu jéem a tàbbi ci biir fondation bi, ndax lu am njariñ la daal, lu am solo la lool.
Léegi à part lii, lan lañ mën a xaaraat?
Ah, ñun nag suñuy mébét bari na lool, bari bari. Bokk na ci di taxawal lu ci mel ni ay genre association ci biir daara ji, te def nañ ko tamit, sumb nañ ko. Bokk na ci tamit di dimbali néew gi doole yi, ñi nekk ci lalu hôpital yi, di dimbali tamit ñi nekkul ci lalu hôpital yi te nekk ay néew gi doole te soxla ndimbal, ak yeneen yoo xam ne waaw solo.
Nga yor communication fondation Salihina wa Salihat, naka nga gisee fondation bi seen première ziar ak ci wàllum communication, nan ngeen ci liggéeyee ba lii mën a am?
Waaw, fondation élément Salihina wa Salihat Dañuy santaat Serigne Saliou bu baax a baax, di sant tamit suñu jëriñ bi nga xamante ne mooy jëriñ Serigne Saliou Sylla. Mu nekk ñu nekk ñu ñëpp, ñun fondation bi ñu ñëpp ay tuutànk lañu, waaye ay tuutànk yoo xamante ni tuutànk ku si nekk da nga bëgg sa bopp, gëm sa bopp. Ndax tey jii buñ xamul woon suñu bopp, bëgguñ suñu bopp, gëmuñu suñu bopp tamit, anaama tey jii fii yëpp duñ fi egsi. Waaye bëgg suñu bopp moo tax ñu egsi fii ba caatu Sëñ Saliou mën ñoo dalal tey jii si le 20 février bi. Ñu nekk di ko sant bu baax a baax a baax, di sant bu baax Serigne Saliou, di sant si Yàlla bu baax, di sant Serigne Saliou bu baax a baax.
Ci wàllum réalisation, daayira bi lan la réalisé?
Waaw, dàll bi, daara bi mu ngi réagir bu baax a baax, mu ngi dox. Nekkul lu ku waay jug rek dugg, déedéet. Ku nekk da ngay am fooy jaar, ndax nit ki booy jaar si kër foog nga jaar si buntu ba, te buntu bi mooy jëru Sëñ Saliou Sylla, te fokk mu nga jaar fi ñu dagg loola carte membre, wax la sart daara bi ni muy doxee.
Sart daayira bi, est-ce que mën nañ cee am tuuti tuuti?
Waaw, sart daara ji nag moom mooy ànd liggéeyal borom Xelkom. Waaw, ànd liggéeyal borom Xelkom mooy maanaam da ngay dagg 2000 francs, 1000 francs moom la lay daggalee carte membre. Aussi tamit da ngay dagg déguisement, ndax daara bi du cadre bu ngay jot rek audio, déedéet, dugal wala vidéo wala photo. Comme ni mu nekkee communication yi, ñii nekk wàllu communication yi, ñoom ñoo yor wàllu vidéo yi, wàllu audio yi ak wàllu photo boo mënti doon. Boo ko yoree da nga koy envoyé ñoom, ñu saytu ko, xool ko, ndax bu fekkee war na mën a tàbbi si daara ji rek dañ ko si tàbbal. Bu fekkee warta, boo ko gisul si daara ji rek xam ne warta dugg si daara ji.
Est-ce que mën nañu xam jamono jii nii, mën nañu xayma ñaata ngeen, ñaata groupe lañ ak yooyu noonu?
Waaw, ndax ñun tey jii fii nii Dakar am nañ zone Dakar, ndax ñu féete Dakar ñoo am nañ ubbi nañ benn groupe zone Dakar, tuddee ko zone Dakar. Fii Touba fii ñi fi nekk mooy jëlu Sëñ Saliou Sylla ak ñi nekk biir Touba.
Léegi daal lan lañ mën a jort ne moom la ñuy xaar ci daayira bi?
Li ñuy saar ci daara ji mooy ñu gën a taajuwaat, gën a fonkaat suñu bopp, gën a gëmaat suñu bopp, xam le Sëñ Saliou lan la def si ñun. Ndax Sëñ Saliou moom moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def li Sëñ Bamba defoon sa mag ñi, donte yeyoo ma ko sax waaye ma barkeeloo ko. Waaye kon saa su buñ tollee fii nekk ay ndawi Serigne Saliou, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, xam ni ndaw li ñu waxoon, ndaw li Sëñ Saliou waxoon ni jox leen ma ndaw ñi ma def li Sëñ Bamba defoon si mag ñi. Kon bu ñu wëlbatikoo nekk ay ndawi Serigne Saliou, dañuy sant bu baax a baax.
Waa jëriñ, ñi ngi lay fay bu baax, di nuyu tamit mbooleem ku nekk ci liggéey bi te ñëw ak ku ñëwut, di jégalu ñëpp, di baalaax ñëpp, di baal ñëpp. Bu loolu weesoo, ndongo li Daam Jóob la, jëwriñ culturel, maa ngi nekk ci wàllum xasida ji. Mel na ne am na lu fi jotoon a jàll nag, ñu ko doon def le 28 bii jàll. Mel na ne ci mbooloo mi bëri na ñoo xamante ne teewoon nañ, am na ci ñu ma yaakaar ñoom si fekkuñu ko woon. Waaye le 28 boobu tamit man maa nekkoon ci wàllum xasida ji, ndax man lañ fa féetale, maa nekk ci liggéey boobu. Te du ko xeebu tamit, di ko tamit ko ndaw ci liggéey bi, di ci ñaan tamit ndimbal ak tawfeex ñu bokk ko jariñu barke Sëñ Saaliw mi nga xamante ne moo tax ñuy def lii. Bu leelu weesoo tamit, lii daa doon loo xamante ne du man kese maa ko moom, lu ñun ñëpp bokk la. Te doon na tamit loo xamante ne xataluñ ci kenn, dañ cee woo maam képp kuy ab taalibe rek, woo nan la ci foo mën di nekk rek, boo ci bëggee bokk mën nga cee bokk, ndax yaatu xataluñ ci kenn, ñëpp lañ ci marché boo. Ginnaaw loolu nag, man ci sama wàllum bopp laa lay wax, man ab dongo laa, dongo Sëñ Saaliw laa, damaa tarbiyu 2007 laa demoon xel ko. Maa ngi nekkoon daara ji ma nekk njëkk a nekk njurul lañ koy wax. Ba ma jógee njurul maa ngi dem fi ñu naan daara neuf Touba Xelkom. Ci daara jooju nag bon fa ma ne ba ma fa nekkee, mbooloo mi mujjee bari, sëñ mi tabaxaat jeneen daara ju bees tuddee ko Daaru Sugo, daara cant. Ci lañ ma wàññiwaat foofu nag, defe naa ne 3 at laa fi defaat doogu ñibbee. Bi mu ñëwee nag ma dajanteeg jëmm yu baax yi, waaye ku ne xam ne moom Sëñ Saaliw kum yar boo génnee ci àdduna, kum yar nag laax leneen wuru laa mën a saf lu jëm ci moom. Man nag ba ma jógee ñëw ma dajeeg ñi nga xamante ne ñoom Sëñ Saaliw lañ wax moom la ñuy liggéeyal. Kon defe naa ne nag bu dee ñoom dana jug ne Sëñ Saaliw la ñuy liggéeyal, te man moom mu yar ma tërbiya ma, man leneen lu ma mënoon di bokk, man ñoom ànd ak ñoom daf may gën a ñor, ànd ak nekk ci leneen.
Ginnaaw bu loolu weesoo nag, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baal wax ñëpp, di wax ne dañoo mënewul wax nag, waaye nag di rafetlu tamit lii, ndax yombul, ndax lii boo xool ñi ko sos nii ñëpp ay ndaw lañ. Bari na ci ñoo xamante ni am na ñoo xamante ni am nañ soxna, mais nag am ñi fi am soxna mën naa ne bariwul. Kon defe naa ne ñu sos loolu ay ndaw lañ. Te tamit lii olof day wax naan dëgg puso la bu réer, naan mag mi mën na koo for, mais tamit gone gi mën na ko for. Waaye defe lii ak santaat la wér ginnaaw ba ñu sëriñ bi tànnee boole ñu ci boppam, ndax fi mu toll nii de mënu nañoo nekk ci leneen, ndax yoon wi dafa bari lool, wi ñu caaxaanee bari na lool, wi ndul caaxaanee tamit mi ngi fi. Waaye kenn ku ne yaay xool la la sabab, la la neex, la nga bëgg nga nekk ci. Waaye nag dafa am ci loo xamante ni ab tànnif la. Di santaat Serigne Saliou bu wér bi mu ñu boolee ci boppam, ndax moom moo waxoon daan ne jox leen ma ndaw ñi ma def la Serigne Touba namoon ca mag ñi. Kon defe naa ne ñun loolu ñu ngi ci biir. Te da daan wax tamit ca bërëb ba naan bërëb bi ñëw bëgg fee ñëw taxul nga ñëw fi, ne tamit nekk ci bërëb bi bëgg fee jóge taxul nga jóge fi. Loolu lu wér la, ndax tamit bari na ci ñoo xamante ne dañ naan fa nekk ci barab ba di bëgg a nekk fa, bëgg a ñibbi lool, ñibbi tëleen. Fekk nag loolu dañuy sabab lu dem nga, waaye dem nga amatul. Ndax am na ci kuñ doon nettali koo xamante ni Serigne Saliou ci boppam la ñëwoon di ko tàggu na ko dafa bëgg a ñibbi, yeewee ko dem ca waajure. Sëriñ bi daal koy tere na ko toogal ba ma yeewe la. Nee na mu diibal delluwaat ñëwaat. Ba mu defee loolu ay yoon, ba mu ñëwaatee ci sëriñ bi ak fajar la ñëw na ko tey na moom loo mën di wax rek danga may bàyyi ma dem, man moom yeewe ma rek. Ndax daan def saa bu ñëwee sëriñ ñoo ko demal nga toogaat diglu ma. Fajar ga mu fa ñëwee nag fekk sëriñ bi mu ñu toog, mu dugg na ko tey moom bul wax dara, yeewu ma dem rek. Mu ne ko loo dajel bi ñëw? Mu ne ko daju ma ak dara, tey kay bàyyi ma dem rek. Mu ne ko sallaaw malaakam yërëma na maa ngi noonu di dem, sa ruu la doon ma laaj. Mu ne ko bu ma la bawoon ba nga may tàggu, sa ruu war na bu yàgg, damaa noppeegul ci yow. Kon loolu defe naa ne kon ku nekk Sëriñ Saliou rek war ngaa sant, ndax moom mooy borom jàmm ak jamono. Ñi ngi Tuubaa.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu tey te di leen ziyaara bu baax. Tey du ñaanal suñu kilifa gi nga xam ne tey moom lañ fekk si, muy Sëriñ Mourtada Ibnu Cheikh Salih Thiat, mu yàgg bi lool te ànd ak wér. Lépp loo xamante ni bëggoon na ko si yoon maamam yi rek mu egg la ko te ànd ko ak ñëpp. Te it bu loolu jàllee rek di jëm si li nga xam ne mooy suñ loor, muy wàllum social. Te it wàllum social bi li ko tax a jug rek lenn la, muy képp koo xamante ni muy yaa ngi ci biir daara ji rek da nga am naqar boo xamante ni te it dañ ñaan Yàlla, Yàlla na yeex. Naqar boobu tamit bëgg nañ kaa fas yéene ànd ak yow ba mu jeex. Lu ci mel ni te it nga amaat beneen boo xamante ni lu jëm ci biir daara ji la, muy wàllum koo xamante ni danga xewle ci biir daara ji, danaan fexe yebal ay ndaw ban ñëw fekk lépp loo xamante ni mën nañ ko ci. Te it incha Allah rabbi dana la ci jàppale. Te it daara bi moom wax dëgg fa Yàlla, gaay moom macha Allah mën na ne ñu ngi door a mas a taxaw fii di ziar. Tey nag Yàlla nañu suñu tuwaay yóbbu ak jàmm rek, dañ fekk ko tamaan ko ci barke Cheikhul Khadim.
Salaam, ñu siyaaraat waa daara bépp. Jawriñ Taala la, coordinateur élément Salihina wa Salihat. Bu nekk coordinateur mooy information bu kii ci daara ji moo koy yëgle, muy ziar, muy daara, muy rakkan, moo jël téléphone am mu woote képp koo ne sa numéro si daara bi yëgal la ko, baa mu jël la PV yëgal la ko. Niñ ko tàmbalee nag ak sant Yàlla la, ndax koo si woo mu wuyu la ci anam wu teggin, wax ak yow ci wax ju teggin tamit, daat lay may encourage ba macha Allah daal. Am nañ ci mbégte mu rëy, ndax tey jii mën nga ci woo kenn mu ton la noo xamante ni dootoo sawar ci woote bi. Mu nekk lu ñu teg loo xamante ni diis na diisul daal, ndax liggéey sëñ moom lépp lu ñu teg rek ak sant Yàlla la. Liggéeyal sëñ bi ni daal, liggéeyal sëñ bi yomb na, waaye sëñ bi liggéey loolu moo jafe. Kon ku sëñ bi boole ci liggéey bi rek taw feex la, ñu gën cee góorgóorlu lu baax. Coordinateur bi daal saa su ne rek muy def liggéeyam, muy daayira, muy lu mën di xew rek, dina def kemti lay kàttanam ba fa mi amee ak bon waxtu lay am, lépp dina ko yëgal waa daayira bi bam leer ñëpp ci seen nopp.
Coordonnateur national wala coordonnateur boo xam ne si nii dafay nekk ci région yeeg yëpp wala ci Touba rek lay am?
Coordonnateur bi ci région yëpp la, Ndax daayira bi ñëpp nekkuñu Touba, te comme que ñëpp nekkuñu Touba, day jël crédit di woote. Ku numéro nekk si daayira bi rek di nga ko yëg, su même su la woo jotu la ba koo xamante ni, ndax daayira am na ñoo xamante ni nekkuñu Sénégal, ñooñu PV la leen jël envoyé leen WhatsApp ba ñëpp dégg ko. Coordinateur daal loolu mooy liggéeyam si daayira bi.
Tey jii lan lañ mën a xaar ci li nga xam ne moom ngeen di waaj en tant que coordonnateur?
Waaw, li ñuy waaj wax dëgg Yàlla, macha Allah, li ñuy waaj moom lu rëy la, ndax coordinateur bi ñu ko yëglee di woote saa su ne ba mën na ni démb rek lañ si mujj programme tamit ca ñu takkoo takkoo teewlu nañ. Ñi des ci xam naa ni yitte jamono ñoo leen dëgg, mais ak ñi xamante ni am na ñoo xamante ne sax ndeysaan suñu borom daa xaw a def tawat ci ñoom, mais ñoo leen ñaanal ak wér ban mën a dellusiwaat ci liggéey sëñ bi. Ñi xam ne bëgg nañoo ñëw mu ñëwtu, Yàlla suñu borom àggale seen yéene. Daayira bi ñëpp ay pësteef lañ, ndax ku dégg sa wax rek incha Allah di daal di bëgg a teew, mais yitte jamono, xat-xat ji rek ak ñàkk wér gi yenn saa yi moo leen koy xañ.
Mural sunuy bàkkaar.
Lay la la.
Yaa géeju yërmande.
Waaw.
Sëriñ Saaliwu baax tawfeexu jaam ñaange.
Oto baa ngi nii, dugg leen.
Yéen dugg leen.
Doo paas te moo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw.
Ba neex gi fi moom li àjjanay waaje.
Mural sunuy bàkkaar. Yaa géeju yërmande. Sëriñ Saaliwu baax tawfeexu jaam ñaange.
Palaas ya yaatu na feex.
Yaatu na fee.
Confort gi yaa gën a neex.
Yaa gën a neex.
Silence ba noppi du cons dernier modèle baa nge.
Mural sunuy bàkkaar.
Sëñ Medoune Sey.
Yaay géeju yërmande.
Mooy borom tawfeex.
Sëriñ Saaliwu baax tawfeexu jaam ñaange.
Moteur garanti ba faw.
Garanti ba faw.
Doo paan sa leen du fa naan. Carte grise ba yonen assurance ba dal Yàlla.
Mural sunuy bàkkaar.
Lay la la.
Yaay géeju yërmande.
Waaw.
Sëriñ Saaliwu baax tawfeexu jaam ñaange.
Safar bi yaa xam dawal.
Yaa xam dawal.
Yow miin nga yoon wi wayal.
Wayal.
Ñoo lànk wàccatu noo foo jëm ñu jëm foofe.
Mural sunuy bàkkaar.
Lay lay la la.
Yaay géeju yërmande.
Waaw waaw.
Sëriñ Saaliwu baax tawfeexu jaam ñaange.
Moytul ma kuy woote.
Kuy woote.
Te naan la maa fa yóbbee.
Maa fa yóbbee.
Amul kilaas ak essence wóorul nde du waaja.
Mural sunuy bàkkaar. Yaay géeju yërmande.
Waaw waaw.
Sëriñ Saaliwu baax tawfeexu jaam ñaange.
Ndeysaan. Te oto bu amul frein cey ku ci dugg. Oto bu amul frein cey ku ci dugg. Wax ji wax ji wax ji wax ji dafay leer.
Wax ji wax ji wax ji wax ji dafay leer.
Ku topp kuy dem fa Yàlla doot. Ku gëm ku réeroo sëriñ bi yaa. Ku xam digal xam ca tere doot. Bew ku mu rëyloo sa mujj mooy. Ku xool ci Haman ba taqaarun. Bew la ñu weddee ba mujj xëy. Topp ma Balxiis nguuram nga daal. Nguru Suleymaan nga ndigal amul. Wax ji wax ji wax ji wax ji dafay leer.
Wax ji wax ji wax ji wax ji dafay leer.
Wax ji wax ji wax ji wax ji dafay leer.
Wax ji wax ji wax ji dafay leer.
Oto bu amul frein cey ku ci dugg. Oto bu amul frein cey ku ci dugg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyu bi suñu jàmbaar ja, Seexuna Seex Saalihu Mbàkke, suñu yaakaar ja. Waaw, di ko ñaanal Yàlla saa borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, di ñaanal njaboot ak gi mu fi bàyyi ñu mottali liggéey bi mu fi naal, incha Allah. Waaw, ñun ñu
Ban poste nga yor ci daayira bi ak lan mooy rôle?
Waaw, man la jëwriñ Serigne Saliou Leye bu jëwriñ organisation. Organisation nag boo ko déggee daanaka moo ëmb lépp lu xeetoo ci daara, parce que yaakaar naa lépp luy dem te àndul ak organisation dana jaar yoon, jaar yoon ba mën naa bañ a antu. Moo tax ñun ñooy doxal lu ci mel ni wàllum organisation. Organisation nag yomb na yombul, ndax boo déggee organisation mooy bu nit ñi di toog wala ñuy nekk seen yitte, yow loolu waru la. Képp ku bokk ci organisation, yow loolu waru la, da nga war di jug di nekk ci liggéey bi, lu ci mel ni nekk ci wàllum waañ wi wala séddale yi wala yu demee noonu. Te organisation tamit moo nekk loo xamante ni yomb na yombul, comme ni ma ko waxee sama biiru kàddu rek, ndax da nga war a jaayante dëgg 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 ngir doo koo mën a def. Ndax am naa ci yaakaar ne képp ku sañoon da ngay ñëw toog, waaye ku ñëw nekk ci organisation, jàppal ne Serigne Saliou moo la liggéeyloo. Ndax yaakaar naa képp ku dagg sa carte membre ba ñëw ci biir daara ji te Yàlla saa borom boole la ci liggéey bi, am na ci yaakaar ne loolu mooy ndaw, ndax ñëpp dañuy buubu ngir ñëw ci liggéey bi. Ndax ab murit moom bu fekkee am ndaje du bëgg lu dul bokk ca liggéey ba. Moo tax organisation daal ñi ngi ñi waaw ñi ngi dañuy soxla ay matériels yu kii yoo xamante ne yu ci mel ne ay wàllum bool, ay cin yu demee noonu. Te yooyu noonu yëpp alhamdulilah, ndax Yàlla saa borom dimbal nañu ba daara bi saa buñ ko soxlaa duñ tàllal loxo kenn ñaan. Ñi nekk ci daara bi donte ay ndaw lañ nag, waaye ñooy jaayante seeni juróom ak seeni ñaar dërëm, dajale ko mu bari ak mu néew, léegi ñu fàggu ci lépp li nga xamante ni soxla nañ ko. Ba tax na ñi ngi sant Yàlla bu baax, waaye daan daa fekk ni ndaje murit moom maam yëngu bi day bari. Maam ñi ngi tàllal loxo képp ki nga xamante ni am nga yéene jàpp ci daara bi, donte ñaanuñ kenn, yalaanuñ kenn rek, waaye dañuy tàllal loxo ngir képp ko nga xamante ni maam am nga yéene ci daara bi, ndax daara bi dañ ko séentu fu sore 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 sore.
Bisu tey bii ci wàllu organisation lan la ñuy mën a xaar? Yéen waa organisation lan ngeen ci liggéey?
Waaw, incha allahu rabbi, wàllum organisation takku nañ ba dëgër, te xam naa am naa ci yaakaar ne dina jaar yoon, ndax lépp li nga xamante ni naal nañ ko ba teg, am naa ci yaakaar ne buñ ko appliqué ci bis bi dina jaar yoon, ndax jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi loolu mi ngi aju ci wàllum organisation. Góor ak jigéen taxaw di photo mi ngi aju ci wàllum organisation. Séddale café wala yu ci demee noonu mi ngi aju ci wàllum organisation. Te yooyu noonu yëpp bu ne teg nañ fa ndaw ak saytu li nga xamante ni ñooy dalal nit ñi, loolu mi ngi aju ci wàllum organisation, ndax képp ku ñëw kat war nañ laa dalal, teeru la, teral la, te yëpp mi ngi aju ci wàllum organisation. Kon am naa ci yaakaar ne organisation moo ëpp solo ci daara, du ma wax ne moo ëpp solo sax, waaye lu am solo la ci daara bi. Kon daal am naa ci yaakaar ne ñuy yemale foofu suñuy kàddu, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Yaa ngeen jëf.
Macha Allah.
Bismillah, bismillah, inna wala yàlla, bismillah, barke borom Touba, jërëjëfati Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, maa leen nuyu bu baax, di la ziar, di gisee si nuyoo bi ak ziar bi Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké Al Basir, xalifatal am del Mouridiya, saa borom yàggal ko fi, may ko wér ak wérle, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam Cheikhul Khadim mu ànd koog njaboot gi ak taalibe it ànd koog ñun. Di ñaanal Serigne Amni Modou Mend, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba bépp naal boo xam ne naal na ko maamam maam Cheikh Ibrahima Fall mu ànd Mbàkke, saa defal saa borom defal ko jéggal ak yërmande sabar sàq moom niin ak mbooleem way dawal yu fa fekk yëpp. Di ñaanal si njabootu Serigne Touba gi jiitu yëpp, saa borom jéggal leen, defal leen yërmande sa barsàq moom niin. Di nuyuwaat mbooloo mépp muy waa fondation Élément Salihina wa Salihat, waaye tamit di jaajëfal mbooloo mi yëpp, ndax tey lañ woon sunu grande ziar fondation Élément Salihina wa Salihat, mu nekk liggéey boo xam ne ay tuutànk ñoo si nekk, am na ñoo xam ne dañuy jàng ak i liggéeykat. Fondation Élément Salihina wa Salihat mi ngi taxaw samedi le 6 juin 2020. Kon defe naa ne su ma juumut ren la 2 ans. Fondation bi nag liggéey la boo xam ni liggéey jëmmal liggéeyub Cheikh Saliou Mbacké bi rek moo ko tax a jóg. Waaye man mi nga xam ni lot naa si kàttu yi muy Serigne Saliou Sylla mi nga xam ni maay jëwriñu fondation bi, mu nekk loo xam ni xëy na mbokku taalibe yi ak ñi nga xam ni ñoom laa bokkal liggéey bi di waa fondation Élément Salihina wa Salihat, xëy na sama jàmbaar ak sama bëgg sëñ bi taxut, waaye dafa nekk yan boo xam ni sëriñ bi moo ma ko teg, waaye mu nekk yan boo xam ne dafa oyof tooy, ndax ñi ma ko bokkal kat defe naa ne am na si ñoo xam ni samay mag lañ, am na si ñoo xam ne samay baay lañ, am na si ñoo xam ne samay yaay lañ, waaye sama tuutànk gi ñu jiital ma. Loolu nag nekkul sama jàmbaar, nekkul sama bëgg sëriñ bi, dama koy sante Seexuna Saliou Mbàkke rek sama turandoo, di ñaan Liggéey bi fañ bëgg mu yegg fa rek, saa borom yeggal ko fi. Fondation Élément Salihine wa Salihat nag, ñoo ngi si woo bépp membre boo xam ne rek liggéeyal Sëñ Saliou Mbacke rek moo la tax a jóg. Am nañ compte Facebook ak TikTok. Képp ku si bëgg a intégré rek, soo ñu fekkee foofu di nga mën a am ñoo xam ne dinañ la teg si yoon yi ba nga tegu si yoon yi. Foofu nag waa section discipline ñoo yaru wàllu woowu. Ñoom képp ku bëgg a dugg si liggéey bi rek, soo jokkoo ak ñoom dinañ la mën a teg si sart yu baax a baax.
Est-ce que mën nañu xam sart yi ak képp ku bëgg a dugg ci nan ngay jaar? Sànq yaa ngi wax ne section discipline ñoom ñoo yor loolu noonu.
Waaw, pour fondation Élément Salihine wa Salihat nag, képp ku si bëgg a dugg da ngay jokkoo ak waa section discipline, ñu teg la si yoon yi. Section discipline, soxna Fatou Tall moo ko jiite ak ñim ko àndal. Soo bëggee tàbbi si mbooloo mi nag, da ngay jokkoo ak waa section discipline. Ñoom am nañ ay affiches yoo xam ne dinañ la ko envoyé pour loo xam ni mooy jëmmal liggéey bi ak tamit sart yi ak tamit li nga xam ni tënk nañ ko képp ku bëgg a dugg si daara bi ak liggéey bi ni muy demee. Defe naa ni daara bi li muy fonctionné nii rek la, maanaam daara bi ni muy fonctionné, képp ku si bëgg a dugg da ngay dagg carte membre 2000 francs. Ginnaaw bi loolu jàllee, chaque fin du mois nga versé 1000 francs plus kii frais jaayante suukaru koor. Maanaam chaque weeru koor, suñuy waaj weeru koor, dañuy jéem a jaayante suukaru koor, yóbbu ko Xelkoom, jox ko dongay Sëñ Saliou ya nga xam ni ñoo fa nekk. Ginnaaw bi boobu jàllee tamit, dinañ jaayante dem Xelkoom si liggéey bi nga xam ni seexu naa Seex Saalihu mu Sëriñ Saalihu Mbàkke moo koy woote, mu sëñ Seex mu sëñ Saalihu. Dañ fay dem Xelkoom. Xelkoom jooy tamit dañ fay demee, dañuy ànd yóbbu suñu jumtuyaay yëpp. Suñ demee man faa amal liggéey suñ xidma ba pare, wàññeekuwaat ñëwaat. Foofu tamit dañ fay laaj ab jaayante boo xam ne lépp lu waay am lay doon. Après tamit daayira bi dina amal chaque le 28 rendre hommage à Sëñ Saliou Mbacké. Maanaam chaque le 28 décembre dañuy amal benn sant Sëriñ Saliou boo xam ni dañ si wàccee ay kaamil. Defe naa ni ren ji jàll la siñ première édition si liggéey boobu, wàccee nañ si defe naa lu toll si 10 kaamil ak limu xasida yi moom mënuñu koo takk. Loolu lépp nag sunu jaayanteeg Sëriñ Saliou moo ko waral. Di ñaan rek mu nangul ñu loolu bu baax a baax. Ginnaaw bi loolu jàllee tamit, daayira bi chaque fin du mois, maanaam chaque le 5 bu ne, vendredi bi ci njëkk, dañu amal ab daayira yóbbu ko si benn saalihina wala benn saalihaat. Maanaam chaque fin du mois ab vendredi lañ koy lay yemook, ndax da xool nañ ni kat Touba ñi nga xam ni ñoo fi nekk di liggéey, vendredi la seen fête, comme ni waa Dakar dimanche ni mu nekkee seen fête. Kon chaque vendredi si weer wi la ñuy def amal ab daayira, daayira boo xam ne suñ fa demee dañ fay jàng xasida, jàng fa alxuraan, yeewi mbooloo mi, soññante ñu defaat loolu. Ginnaaw bi loolu jaar tamit, daara ji fas yéene na am mébét yoo xam ne mi ngi koy dox, lu si mel ni wàllum njàngale, xam say farata ak tamit lépp loo xam ne képp ku bëgg nekk si daara ji, bëgg a fer ijji, incha allahu taala saa bu ziar bi jàllee loolu dinañ si jublu ba nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa fer ijji, nga mën a liir wala nga xam say farata, daara bi noppi na pour loolu. Ndax defe naa ne am na yuñ si defaroon yoo xam ni dañ koy wecc ko 1000 francs. Xam naa waa section culturelle dinañ leen ko jébbal, ndax loolu mooy seen liggéey, ñu am si ab saytu. Ginnaaw bi loolu jàllee nag, ñu ngi sant mbooloo mi bu baax a baax, xam ni maanaam ab taalibe kat dafa am lu ko war muy addiya. Ndax damay dégg sëñ Muntaxa nee na nga xam ni joxe addiya war na la rek, loolu ak tawféex la. Kon ñuy woo si liggéey bi képp koo xam ne ñoo ngi lay woo di la laaj sa ñaq, dañ laa bëgg a dimbali, ndax jëf ji lu waay jëf yaa ko moom, jëf jël la rek. Kon ñoo ngi wàccee foofu suñu kàddu bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp nag, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw fas yéene ànd ak ñun ak liggéey bi, di si jiital si suñu jëriñ Bamba Diouf ak mboolem taalibe, mboolem mbokku taalibe boo xam ne rek ànd naa ak moom si liggéey bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.